Aoudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci suñu yóbbalu bis bi. Tey nag dañ ko fas yéene tàmbalee ci julli ci yonante bi sallallahu taala wa sallam, muy allahuma salli ala sayidina Muhammadin, wala salaatu bu waay man, ndax salla allahu ala Muhammadin salaatu la, allahuma salli ala sayidina Muhammadin salaatu la. Ba tey salaatul fatiha salaatu la, muy allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfaatihi lima ugliqa walxaatimi lima sabaqa naasirul xaq bil xaq walhaadi ila siraatika almustaqim wa ala Ali xaq qadrihi wa miqdaari alazim. Moom it salaatu ala nabi la, muy julli ci yonte bi sallallahu taala wa sallam, moo gën lu bari. Asanusiyu nee na doy na sëriñub tarbiya. Kon salaatu ala nabi, képp ku ko jàpp dafay sellal sab xol, te mbokk yi, xol mooy li nga xam ne bu sellee nga mën a maraloog sunu borom. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu yaakaar, bare na lool téere yum ci taalif, lu mel ni Muqaddimatul Xidma, lu mel ni Nuuru Daarayni, lu mel ni Jaalibatul Maraqib, lu mel ni Kanzul Muhtadina. Waaye bokk yi, lu mel ni Mafatihul Bisri wal Amni wal Janna, moom mi nga xam ni day mel ne biñ ko laajee ni ko lu mu dafa wax ne fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Kon ak lu mel ni Matlabul Fawzayni, lu mel ni yeneen yi nga xam ne yépp dafa jëm ci salaatu. Su ko defee yooyu bokk na ci yi nga xam ni dafay dimbali nit ki, di tax mu gën a bëgg Yàlla, lu mel ni Matlabul Fawzayni. Su dee lu mel ni Taysirul Asir, moom it dafay yombal ay mbir. Mbokk yi, bokk na ci li doomu aadama war a def mooy di fugloonte ak waxtoom. Te loola mooy lan? Mooy nga fexe bay dundal say waxtu ci xalaat sunu Boroom subhaanahu wa taala, ci julli, ci jàng alquran, ci jàng xasida, rawatina nag xalaat. Ndax Imaam Ghazali wu nee na xalaat day waral xam Yàlla subhaanahu wa taala. Xalaat day waral xam Yàlla subhaanahu wa taala. Su ko defee, xam googee ngay xam Yàlla subhaanahu wa taala daf lay dimbali ci lu bari, mooy ngay xam yi nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala daf koo digle. Nit ki mën naa am ci benn xalaat ci xelam, mën na caa am loo xam ni su doon jaamu Yàlla ay at yu bari la koy door a xam. Kon xalaat dafay lu am solo loo xam ni nit ki war na koo bàyyi xel, te ak jaamu Yàlla gu rëy la. Benn xalaat rek mën nga ci am jaamu Yàlla goo xam ni am at nga doon jaamu Yàlla door koo am. Ni ñuy def mooy wéet fi barab di xool asamaan si ak suuf si ak géej yi ak ngelaw yi, lu ci nekk nu yëg ni lii sunu Boroom moo ko bind. Asamaan si amul lu ko téye, suuf si amul dara lu ko gekk ba mu ko tee sërëx, ngelaw li ku xam fu muy jóge, géej gi ay duusam fu mu toll di ball, kan moo xam ku ko téye. Loolu lépp di kéemtaan yoo xam ni nit ki su ci dee xool sunu Boroom, loola mën na koo may ak jaamu Yàlla gu rëy rëy guñ ko ca bindal. Na ngay dundal say waxtu ci saraxe, ndax nee nañu bu ëllëgee yowmal qiyaam, bu ñépp nekkee ci njàqare, siraat nekk ca kaw sawara di rëg-rëgi, day am ku woote ca kaw ni: ana ñi daan liggéeyal jullit ñi? Ñu ni ñoo ngi nii. Ñu ni leen wéy leen àjjana ci lu dul fitna. Kon liggéeyal sa mbokkum jullit lu ama am solo la. Fexe ba sa mbokkum jullit am lu mu jàpp, loola mu di ca suturlawu, di ca am lu mu yóbbu ci këram dépense, waaye am ca lu mu joxe addiya, loola fegal ko ab laaj. Bokk yi, loolu liggéeyal Yàlla la. Joxe ci yoonu Yàlla moo gën lu bari ci jaamu Yàlla yi, te day setal ab xol, di yokk wërsëg, comme ni nga xam ne noonu la ko sun Boroom waxe, te mooy joxe du tax a ñàkk. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Dara lu ngeen dépensé lu dul ni dañ leen a wuutal lu ëpp loola du am. Moo tax Sëriñ Saalihu Mbàkke, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, daan na wax ni Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñal addiya.
Day barkeel la bari woon, di bari la néewoon, di def fu dara nekkul woon. Kon bégal ab jullit sarax la, dox jëm ci jàkka sarax la, dimbali ab jullit sarax la. Bokk li mooy sunu yóbbalu tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى رسول.